Bawal Bawal sa doom ji moo tànkan bi, boo bëree dafay neex, boo feccee dafay neex. Ay ku doon liggéey jërëjëf, wàcc leen borom tool ñoom. Ay ana ba ji bi yéy mbokk ndey ba Adama Njaay. Ey xoolal ku doon liggéey jërëjëf, wàcc leen borom tool ñoom. Dama bëgg Bawol Bawol yëpp jug taxaw.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla, Yàlla yokkul leen seen fan, may leen wér gi yaram si li ngeen di liggéey mu barke lool.
Amin. Dañoo seetaan léegi xale bi di Mor Kankang, ndax dégg nga liñ ko tuusal?
Waaw, liñ ko tuusal neex na, dafa tolloog liñ ko tuusal. Samay doom ñoo koy tëggal, mais ñoom li ñu tolloo rek la ñu tëgg. Ba léegi tëggu léegi ñoom la ñu tëgg, waaye ba léegi des na cosaan, waaye ñoom la ñuy fecc, ñoom rek lañ tëgg parce que loolu lañ tollool.
Kon daal li xale bi fecc rek lañ tëgg.
Waaw, li moo fecc rek moom lañ tëgg parce que moom lañ tollool, ay jeunesse lañu, xale lañu comme ñoom, moo tax.
Bi mu dugg see ñu tëggal ko, mën nga ma wax tuuti ci liñ ko tëggal sa gémmiñ?
Waaye bi mu dugg see ñoom dañ ko utal bàkkam, mu nekk ak ñoom di répété ak ñoom, ñu tëggal ko bàkkam. Loolu moo tax ñoom ñu mën a def ak ñoom. Kon donc noonu lay mbër di def ak géwëlam. Waaw, doo moo tax ñu tëggal ko loolu.
Mais gisoo ci benn contretemps?
Non, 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 ñoom mënul ñoo am contretemps parce que li ñuy def ñoom seen tëggu bopp la. Bokkul ak nag suñu tëggu cosaan nag. Bokkul ak tëggu cosaan, déedéet, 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 bokkul.
Ndax Mbaye Gueye ceebu jën ba mu daan tëgg ak bu ren, ndax bu ren léegi
Bokkul, bokkul, masul nekk. Waaw, parce que dañ daan def bi dem ba daan dem.
Léegi bala ngaa dem, ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ba nga xam lan mooy ceebu jën.
Dañ daan wax bi dem ba tan tabax, bi dem ba tan tabax, bi dem ba tan tabax, ñu ne wulet ba tan kuréel nga ne tërërën war nga ne tamba tan tabax, tamba tan tabax, war nga ne tatamba tabi dambax wuren ren tërërën wuren dakin wuren dama tabax sa bi binda. Mais xale yi xamatuñu loolu, kon xamatuñu dara. Sabar ñuy def rabi dambatan rabi dambata ta ren bi dambata, ñu ne wura dana rabi dambata wura dambata, mais loolu mooy sabar.
Ndax ci loxo yi la wala ci foor yi la wala lan?
Danu manul, du loxo yi de, danu manul parce que tëgg dañ koy man wuranda dem rabi dambala dëgg, wuranda dem rabi dambala dëgg. Dafay am nooy tëggee ñu xam ne yow mi yaa ngi tëgg, mais ñoom seen tëggu léegi lay def, mais mënuñu tëgg.
Ban xale nga gis tey muy tëgg nga ci gis sa bopp?
Ah, gisu ko moom.
Ah, li xale yi bari bari.
Ah, parce que tëgguñu li ñu war a tëgg.
Mais xale yi nan la ñu war a def ba mën a mën tëgg yooyu ngay wax?
Dañu war a jàng tëgg.
Tëgg nuñ koy jàngee?
Tëgg li ñu koy jàngee moo boo fekkee sa baay doon géwél, nga doon géwél, sooy tàggu mbaar, tàggu mbaar dafa am lu ñuy wax. Waaw, donc tàggu mbaar dafa am lu ñuy wax. Donc loolu kon dañ ko war a jàng pour mën a def ren dana robi ndambala. Xoolal lamb dan daan daw ren dambax ren ren ki ndambax ren, yéen sax da ngeen di kontaan. Waaye léegi pin danda pa dada pin danda pa dada pin rek lay tëgg.
Dama dégg nga naan cool mi dafa beexe xaw ma.
Waaw, dama leen di wax ne leen cool bi dañ ko war a beexee, dañ ko war a yàq muy def tër kii tey wureet tër kii tey wureet, waaye dañ koy daaj ba mu wow naan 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 lay tëgge.
Léegi tuus pour mu am son bu normal, ku koy dégg xam ne tuus mi noox na toog na, ñaata ndënd la war a doon ak ban ak ban ma fa war a nekk?
Même bu dee ñeenti ndënd. Même bu dee ñeenti Yoroon toj fii ñeenti ndënd bu jaaree yoon.
Ñeenti ndënd mën naa tëgg tuus mu baax. Ban ak ban la war a doon?
Ñaari cool. Ndeer mbëmbëng.
Mu jeex tàkk.
Mu jeex tàkk. Ñuy def bii naan taw sambala. Kenn naan tër ki den, kenn naan wuret, ñu ne wuren den nga da tër ki den wuret dan dan bala wuret wuret kii tey kii wuret te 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 wuret. Loolu dafa neex. Waaw.
Léegi woykat yi, Pape Diouf, Wally, Youssou Ndour, ñi fi nekk, kan nga ci gis tëggkatam bateeram mu nekk koo xamante ni ku la marqué la, muy tëgg loo xam ne da nga ci gis sa bopp?
Waaw, ñooñu xale yooyu ñu ngi tëgg lu ne ñoom ñëpp nag. Waaw, parce que ku mel ni Youssou Ndour ay tëggkatam mën nañ tëgg, Wally aussi ay tëggkatam mën nañ tëgg, Pape Diouf tamit ay tëggkatam mën nañ tëgg, parce que li ma lay wax rek lanu woy rek la ñu tëgg.
Mais kan nga ci gën a gis sa bopp?
Mais ñoom ñëpp a mën a tëgg ñooñu. Waaw, foofu xale yooyu ñu ngi tëgg.
Mais damay gis tamit ñu naan tëgg gi li muy génn Kaolack dafa bari. Yow en tant que géwél, tëgg gi Kaolack la nekk wala Diourbel wala Ndakaaru wala ci Lébu yi?
Non, bokkuñu.
Lan moo tax bokkul?
Bu nu jaawalee. Ñee Kaolack la ñuy tëgg, cool la ñuy tëgg.
Mooy waa Saalum Saalum.
Mooy Saalum Saalum da re kin kii te ba te ki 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 wure ñu ne wure da gaaj ñu xaaj wure da te kin ki kin ñooy Kaolack.
Mais ma laaj la, ndax mën ngaa nekk ci biti stade bi, ñuy tëgg ci biir stade, nga xam ne waa Kaolack la, waa Ndakaaru?
Waaw, ku si nekk foo nekk boo tëggee ma xam ne kii dëkk bi moo.
Soo ko gisul?
Bam bu ma ko gisul, parce que tëgg moo demee noonu. Boo ko xasee ba dëgg xam galaj bi lan la. Mi ngi mel ni ñu ne wuro bi ndembatan, wuro bi ndembatan, wuro bi da nga war a def wuro dana wuro bi ndembata, ñu ne wuro kii ten nga naan ndaa ndaa pendaa pendan waaw.
Léegi seen yow cosaan gi nga bokk, man xeet gi nga bokk, seen nan lañ leen bàkkee?
Man maay baj géwël Waaw, kenn du ko dindi.
Dakar. Ndakaaru.
Matar si la Xari Jóob, Mama Njaay Penda Joojo mooy suma maam. Ñu jëm Matar si la Xari Jóob, jëm Mama Njaay Penda Joojo, ñu suul ko jumaay sëriñ. May bàkk Ndakaaru, di wax ak Ndakaaru, di jël xambaar gu jóg dal si géej, ëllëg mu daw sa ngoon. Ñu jël mbor mbataan gi si guy gi, loo koy doy? Ñu ne lekk. Ñu ne loolu ñorul baaxul, loo koy doy? Ñu ne lekk. Ñu jël kaa man sa géej katam. Xale yi xamuñu loolu.
Déedéet.
Parce que kaa man sa géej katam, bu ko mag ñu déggee xam la ñuy wax ak pëlin kumba pëlin. Dëkk boo dem def la weñ, ñu ne pëlin pëlin këmeñ. Ñu ne xambaar gu jóg dal si géej, ëllëg mu taw comme ni mu tawee sa ngoon. Kooku ma ñee ko daan tëgg. De bre te ki te de bre ki te ki te ki te te ki te wure se ki te ba taj ñu mbalax nga xaaju. Loolu amatul léegi, xale yi tëggutunu. Nanu jàng tëgg, day dugg si deret.
Waa kër Pape Seck, Vieux Sañ Sañ, ki nga xam ne moom Dioum Ndiaye Roos, la moo nekkoon seen différence?
Mag ñooñu dañu jëloon tëgg, ku si nekk am loo mën a ñu bokk ak yow, te dañu mënoon tëgg. Ñoom ñëpp dañu mënoon tëgg, waaye dama ne la may ba géwal Ndakaaru, déggoo ma de.
Déedéet.
Man la ñuy jàngee, may baj géwalu Ndakaaru fii.
Yaa leen di dalal.
Matal si la Xari Jóob, déggoo li ma la wax, Mama Ndiaye Pend jooju fii si Pikine, xara ba si Pikine, ñu jëm Matal si la Xari Jóob, jam sama maam. Man rek maay jiit Ndakaaru di tëggal ndëg daawul, du keneen, kenn du ko wet.
Kan moo doon tëggal Fass?
Ah.
Kan moo doon tëggal Fass?
Fass, Ismaïla Faye ko daan tëggal. Tafa Gueye ñuy ànd di bëre mbapat, ma mën a bëre lool nag, dama mën a bëre, kenn ma suma daan si lamb. Donc Ismaïla Faye weesañ tëggal na Mbaye Gueye, mais boobu dana amoon accompagnement ñu nekk si.
Dama daan dégg maa ngi naan dañ daan tëgg bañ may leen nit ñii, naan damaa tëgg bañ may ma kër, ñi naan dañ maa may yóbbu ma Màkka. Yow ci sa carrière, lan nga mës a tëgg ñu may la ko mu sedd sa xol te doo ko fàtte?
Bari na. Bari na.
Wax ma ci ñett.
Da may nañ ma si oto. Waaw, may nañ ma si terrain, may nañ ma si lu nekk si tabax, parce que yonent bi lu ne kooku, parce que dama ko mën fawuma. Su may tëgg da ngay xam ne kii dafa mën a tëgg, parce que dama mën a tëgg.
Mais Mbaye.
Xoolal samay loxo. Dara amu si, xoolal, dara amu si, parce que fi may tëgg la mi ngi nii dara.
Mais Mbaye, dafa am lu ma gis ci yow. Dama gis xale gën ëpp la doole, gën laa nekk xale, mais su tëggee xolu ndën li muy génne, xale bi du génne noonu. Lu waral loolu?
Damay entraîner. Après avant maa ngi def.
Moo waral force de frappe.
Waaw, après avant maa ngi def 400 di dóor jàkk sukki 1000. Waaw, xeex rek laay def. Ah waaw, damay entraîner ba léegi.
Ndax am nga révélation?
Si, ba léegi, parce que Force bi mi ngi fi ba léegi. Yàqoo sa bopp. 1973 laa commencé entraîner. Du léegi. Tapha Gueye dama ko daan téye, du ko def nu ma neex. Mbëri ku ma man si mbëri dafa am.
Léegi bala maa dugg fa, bala maa génn Fass, ndax soow moom Moustapha Gueye daan sotteekoo, mais Gueye daan ko sotteeku, soow laa bëgg a xam lu ko dugal ci làmb.
Soow li ko dugal si làmb. Ah, Mor Kankango, xale bu yaru bi, xale bu baax.
Waaw, xale bu baax.
Yàlla na ko Yàlla.
Tuusal tuus mu neex bi léegi.
Waaw, xale bu respecté ay mag. Yàlla na ko xale bu mën a bëree. Bu dëgg un conseil aussi. Donc yàlla na ko Yàlla defal.
Moo la sarax lii.
Moo ma sarax lii, yàlla na ko Yàlla may ndam. Te ma la ko jox.
Non, teel.
Boo demee yóbbu kër.
Su ma ko joxoon yow laa koy jox.
Waaw, non, déedéet, may mettiwul. Oh, soow moomu dañ ko daan defar ba mu rafet. Suñu ñëwee sotti ko.
Ban soow la daan doon?
Waaw, ñoom seen soow mafia la moom. Waaw, soow la boo xam ne dañ ko jëlee, boo xam ne buñ ko sotti ko nga xam ne soow mi wala meewu bëy. Mais loolu yëpp amatul. Mbaye Gueye bu mosaan dugg, boo duggee rek bàyyi lamb, bu sotti ko soow mi ba buus rek, bu tuusee nga génn.
Mais xale yi léegi dañuy dem ci pël ba rek jënd seen soow sottee ko.
Sottee ko léegi ñoom mafia la. Moo tax xoolal liy tëgg bu njëkkoon dañ daan fecc, nga xam yow mi taxaw di caméra sa yaram de. Xoolal kii, ku ko gën a dégg dafa am.
Dëgg la.
Day dégg, xam ne kii mi ngi fecc, xam ne kii mi ngi tuus, xam ne kii mi ngi tëgg. Moo tax su ma tëggee mu daw jël sabar bi.
Dëgg la.
Waaw, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Soirée baa ngi commencé.